Bi Aliou Ba ak Yacine Pouye, asalaamaaleykum.
Seydou Nourou Ba.
Tey dañoo yeewu jàng alquran ca njabooti Diary Sow foofe ca Malicounda. Diary Sow nag daanaka moom moo nekkoon meilleur élève, di élève bu gën a ràññeeku ci Sénégal 2 at yu tegalantoo ca réewum France. Am na tey ayu bés kenn xamul fan la ne, waral nag ba yaayam daal di tiit, am njàqare lool. Muy nag ñaan wàllu reportage Abdourahmane Diallo foofe ca Mbour.
Mbokk, xarit, dëkkandoo, ñëpp daal di ñëw ci waa këru Diary Sow ci croisement Malicounda. Téléphone yi di sonné fu ne, ku ne bëgg a xam lu xew. Ñu fekk ko ci bunt bi, yaayu Diary Sow, kanam gaa ngi yërëmtalu, bët yaa ngi fees dëll, mu daal di ñuy dalal.
Xame naa la.
Ah, ci magasin bi en face.
Xam naa la.
Yaa ngi si jàmm.
Dafa nekk ni pour le moment nii man maa mënut a kii vraiment. Awma dara lu ma mën a wax média.
Merci.
Jërëjëf.
Merci, yàlla nañ ko gis ak jàmm.
Allahumma amiin.
Merci. Ci wetam, nijaayu xale bi nga xam ni bokkoon na ci ñu gënoon xarañ ci réew mi ci wàllum njàng, moom mi nga xam ni sax ay fan a ngi nii kenn tegu ko bët ci France, kàddu yi la daal di yëkkati.
Rien de plus. On a appris qu'elle a disparu. Comme ça. Est-ce que c'est un kidnapping? Est-ce que c'est une fugue? Est-ce que... Voilà, on pense au pire, mais bon, on pense au pire. On ne connaît rien du tout de ça.
Xarit, mbokk, dëkkandoo, ñëpp daal di ñëw ngir ñu wàccee kaamil ci kër googu. Loolu rekk ngir Yàlla dimbale leen ngir Diary mën a feeñ.
Ñu waxaati ko, kii di nag Diary Sow mu nga ca réewum France di fa woyal njàngam ca université Louis le Grand fa ca Paris. Waaye nag ba vacances Noël yi jeexee ba tey, moom kenn gisu ko mu daal di tàmbali lii di ay kuuram. War nag ba étudiants yi, police bu réewum France, gouvernement bu Sénégal ak ambassade ñu ngi koy wër boobu ba tey.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Ñu waxtaanee lii di mbas mi nag. Tey am nañu lu toll ci 8 nit ñu ñàkk seeni bakkan, di loo xam ne daanaka sax amagul woon ni ki dem ak tey 300 nit ñu amee lii di mbas mi. Ñu dem seeti kii di docteur Modou Ndiaye ca ministère de la Santé, wax ñu tolluwaayu mbas mi ci mim réew.
Ci 2270 test yi ñu def, 296 ñoo ci positif. Ci positif yooyu, am nañ ci 156 ñi nga xam ne ay cas contact lañu, mooy ñi jot ci mbas mi fekk dañoo jaxasoo woon ak ñu yore doomu jàngoro ji. Amuñ ci benn cas bu jógee bitim réew, mooy maanaam importé. Waaye am nañ ci 142 ñi nga xam ne ay cas communautaire lañu, mooy ñi jot ci mbas mi fekk xamuñu fi ñu ko jëlee walla ki leen ko wàll. Ñooñu seen lim nii la tëddee: am nañ ci 15 ci Kaolack, 12 ci Thiès, 10 ci Dakar Plateau ak Touba, 7 ci Tivaouane, 5 ci Guédiawaye ak Saint-Louis, 4 ci HLM Grand Yoff, Ouakam, Richard Toll ak Tamba, 3 ci Kër Massar, Matam, Mbour, Mermoz, Ngor, 2 ci Daara, Fann Résidence, Guinguinéo, Liberté 4, Liberté 6, Louga, Mariste, Mbour, Ouest Foire, Pikine, Sacré-Cœur ak Ziguinchor, 1 ci Amitié 3, Cambérène, Cité Batrin, Cité Biagui, Cité Impôts et Domaines, Cité Mixta, Cité Mourtada, Colobane, Derklé, Diourbel, Foundiougne, Gueule Tapée, Grand Yoff, HLM Fass, Kolda, Koumpentoum, Liberté 5, Mamelles, Mbacké, Parcelles Assainies, Patte d'Oie, Rufisque ak Sangalkam. 131 si malade yu entré woon hôpital wér nañu, bés ni ki tey dinañu génn. 34 ñoo nekk réanimation. 8 malade ñoo ñàkk seen bakkan bésu démb alxames 7 fan ci weeru janvier bi ñu nekk. Ñeneen ñi des hôpital ñu ngi am tan.
Ca Louga samp nañ fa ab CTE, di centre de traitement des épidémies, ngir daal fexe ba bépp cas bu grave bu fa am ñu daal di ko fa traité, bañ a wuti feneen. Waral nag ba foofe nag yóbbu nañ fa ay lal, maanaam bu nekkoon 10, léegi lal yaa ngi ci 53. Autorité na, maanaam kilifa yi nag, fas yéene nag taxawu hôpital ba ci lépp dal loo xam ne mu nga jëm ci mbas mi. Gannaaw nag lal yi, am tam ay respirateur yu ñu fa yóbbu foofee ca CTE bu Louga. Li nag di mesures yi nga xam ne nag moom la kilifa yi jël, ministère de l'Intérieur daanaka respecté wuñu ko, muy takk masque ci tali bi. Ñu daal gis ne doomu Sénégal lu ci ëpp duñ ko respecté, naka noonu ci transport en commun yi. Reportage Nafissatou Silla.
An sa masque?
Mi ngi ni.
Fan?
Maa ko di saag bi. Yàkkamti rek xëy.
Moomee Kiné Diop la tudd, xees, takk ay faux cils yu fës, solo ba jekk, takkul masque, ne nag dafa yàkkamti woon. Li soxal arrêté bi ministère de l'Intérieur daal di génne sax, naam yëg na ko, waaye li muy wax mooy dafay fat.
Fii laa jóge jëppal booy fatt, sooy dox doo mën a takk masque, du nooy waale. Moom su ma demee ba yegg takk ko nag.
Foo ko sorewul tuuti rek ñu dajeek Assane Keita, yore sikkimam, woyofal lu mu sol di t-shirt, short ak i carax, waaye takkul masque. Mu ne xel nag ni li mu def dara wóoru ci, waaye ni comme Kiné Diop dafa yàkkamti rek daal di génn.
En fait benn urgence la woon rek ma génne nii rek, mais instant bi moom regretté naa sax le fait que même nga ñëw nii nga interviewé ma par rapport au masque et soluma masque.
Aïssatou Gassama moom diggu doom daal di muuroo kolam, mi ngi noonu di wàcc ci kaar bi jóge Gueule Tapée, mu takk maskam bu baax. Muy dalal xel yi nag ni kaar gi mu wàcc daanaka ñépp takk nañu seeni masque, waaye moom gisul njëriñ bi.
Non, sincèrement man feebar bi nu ñu koy waxee yëpp ngaw ma ne masque yi mën na tey lu bari, parce que nu ñuy saafantewoo ak nu ñuy jegeyantewoo yëpp, waaw, ba ci bus yi pour man ah.
10 heures ci avenue Bourguiba. Woto yi di daw, circulation bi nag taxu koo xat. Tata yeeg njaga njaay yi am ci yenn yoo xamante ne nag fees na dell, ngay taxaw di seen ñenn ci client yi ñu takkul masque, te nag kenn mënu leen koo forcer bu ñu sukkandikoo ci apprenti kaaru njaga njaay bile.
Di emprunté mën na forcer kenn sol masque moom. Ñun daal en tout cas dinañ takk son masque, masque xaw masque la xaw, mais ñun ñoo koy respecté, ñun emprunté yi.
Fexe ba ñëpp sol masque ci bërëb bu mu mënti nekk nekkul lu bees ci dogal bi mbas mi tàmbalee ba néegéni si, waaye ak bépp pexe bu ñu mënti jël, mel na ni ba fi ñu toll nii nag sénégalais yi mënuñoo fexe ba tàmm ko.
Ndax dañoo war a tëj l'école yi ngir moytu yëf yi dal di law? Bu ñu nag laajee ni nu mel, dafa rek fekk na ñu bëri daal dañoo jàpp ne l'école yooyee virus, maanaam jàngoro bi, mën na faa yegg si, moo xam ci marché yi la ak yeneen, ndax daal jafe nañu gis fa ñu respecté li di mesures barrières yi. Ay wayjuru ndongo daara nag bañ leen laajee yëf yi, dafa daal mel na ñu ngi ci diggante bi. Reportage yu Mukkal Sum li.
Ci benn école franco arabe fii ci Yoff, quartier Mengeen, xale yaa ngi toog concentré wu, sol ay blouse yu bleu, ñi déglu seen maître di wax. Ambiance ba nag neex lool gannaaw ba ñu jàppee ni am na risque ngir ñu tëjaat li di l'école yi ak jàngoro ji di coronavirus nga xam ne mi ngi woy di lëmbe àdduna. Mansour Samb.
Parents yi waxoon na leen pour bu booy bu ñëw ñu takk masque, mais xam nga comme nit ñi rek ni ñuy doxalee fii, ñoom jëluñu mesures barrières yi normal. Problème boobu la ñuy am. Amoon nañ gel sax di ko def fii pour xale yi bu ñu ñëwee di leen ko defal, mais xam nga rek fii nit ñi jàppuñu corona bi à 100 %, parce que dañuy wax ni nit ñu ko annoncé moo baaxul école bi, parce que booy dinañ raxasu.
Gannaaw ba ñu toogee atum 2020, mu nekkoon at bu compliqué ci ñi nga xam ne ñoo di jàngale ak élèves yi. Waajur bi nag mi ngi xalaat ni tëjaat l'école yi dina xaw a metti lool ci ndongo yi. Wuli matandooy.
Day metti parce que dina dem ba jàngu xale yi day arrêté te xamuñu feebar bi fa kañ lañ jëm ak moom. Man daal li ma gis mooy ñu bàyyi élèves yi ñu jàng daal, ñu utal leen masque, ñun parents d'élèves ñu jël suñuy précaution, lépp lu ànd ak set ak aar sa bopp rek ñu jéem ko def, parce que ñun ñi loolu la ñuy dundee.
Beneen parent d'élève nag di wuyoo ci turu Mactar Ndoy, moom yore boutique am ci marché bu Yoff, moom it tiit lool la def. Mi ngi woo ñi nga xam ne ñoo di jàngalekat yi ñu def seen kenn kattan ngir jàngal ndongo yi set ak sell.
Ñu jël suñuy matuwaay rek, parce que bu ñu jëlee suñuy matuwaay, xalaat naa ne loolu kay war nañ see mën a génn quoi. Loolu daal laa xalaat. Ah, fa samay doom jàng de, gisuma fa benn cas buñ ma fa annoncé de, wax fa dëgg Yàlla. Loolu moom mën naa nekk moom dañuy protéger à tout le moment.
Di xaaraat décision yi njiiti ndara jël ngir xeex lii di jàngoro ji di coronavirus. Ndongo ya nag ña ngay suivre seeni cours na mu waree ca programme ba nag ñoo ngi ca toftal li nga xam ni moo di mesure barrières yi, maanaam jàngale set ak raxasu geek sol masque yi, lépp rek ngir baare yoon wi feebar wi di coronavirus.
Yëf yi nag ni mu doyewaar foofet Matam waral ba xalif bu Bambilor daal di daal jël dogal ne dañoo annulé ziar bi ñu waroon amal bu Thierno Djibril Ousmane Ba, moom nag di Thierno El Hadj Malick Ba, di woo rek taalibe ñu fexe ba sàmmook li kër docteur yi wax. Ñu déglu ko ci micro Abdou Diouf Diagne.
Waxtu yi bu ñu fi doon toog, dañuy wax leneen lu dul li ñu fi tax a toog tey, muy ziara Bambilor, ziara Thierno Djibril Ousmane Daoud Ba. Moom lañ doon waxtaanee. Xalifa bi nag, bi waxtu bi tolloo fii ak jaxasoo bi nekk ci àdduna bi, rawatina ci Sénégal, ak deuxième vague bi nga xamante ne metti na ñi ñëpp a ngi koy wax, moom mu décidé ak comité d'organisation bi ak njaboot gi ak taalibe yépp, incha Allahu rabbi, ne ren incha Allahu rabbi dañuy toxal ziar bi ba déwén incha Allah. Xalifa bi tamit mu ngi ñaax waa Fuuta, di leen wax ne mbas mi réalité bu rëy la, rawatina foofu. Gis nañ ne Fan yii ni muy faagaagale nit ñi foofu te moyens yi bëriwul foofu, hôpitaux yi amuñu moyens yi nga xam te ne hôpital du Dakar yi am na ko. Donc ñoom tamit ñu gën a farlu, gën a ñaaxaat seen bopp, gën a taxawaat ci mesure barrières yi, mooy masque yi nga xam te nit ñi dañ koy sol ak distanciation sociale yi, dajaloo yi ak yépp. Incha Allah xalifa bi mu ngi gën a ñaaxaat waa Fuuta ginnaaw bi waa kër docteur ñaaxee nit ñi ci yooyu. Incha Allah bés bi nga xamante ne jàppoon nañ ko muy ziyaara bi, ñu jàpp ko le 13 mars, bés boobu ziyaara bi dootul am. Waaye li ñu fiy def fii mooy xanaa ñu jël benn suba gu ndaw rek jàng ci benn kaamil wala ñaar, yeeweeku incha Allah.
Des ba tey ci wàllu paj mi nag, kii di médecin chef bu région médicale bu Kédougou, moom nag mu ngay oo njàppal moo ndax hôpital ba foofee ca bloc opératoire ba amatul anesthésiste. Docteur Mamadou Diop nag di oo ministère bu santé ak action sociale ñu fexe daal ba indi ci saafara nu mu gën a gaawee. Ñu déglu ko ci micro beeg Mohamed Ali Ba.
Anesthésiste bi mu nekk bloc opératoire bi, contrat am dafa jeex, mais fekkee déjà dañ ko recruter fonction publique, mais foofu commencé wul. Maintenant waa ministère dañoo ñëwoon fii pour renouveler contrat yi, mais moom nangul ñu renouveler contrat puisque déjà dañoo am problème reclassement ci fonction publique. Et syndicat bi tamit daf ko laaj mu bañ a engagé fonction publique, mu bañ a signer engagement bi contre fonction publique puisque dañoo am problème reclassement. Ñu ngi koy négocier ci ministère. Loolu mooy indi jafe-jafe. Te léegi nag bloc amul anesthésiste, mënul liggéey. Donc léegi suñu amee évacuation dañ koy évacuer Kédougou. Mais quand même il faut que population bi tamit xam ministère bi bañul renouveler contrat bi. Contrat bi mun na ko renouveler en attendant engagement fonction publique, puisque engagement fonction publique day jël temps pour engagement bi nekk effectif. Mais dañ ko recruter ba pare comme fonction publique, te tamit contractuel la woon ba jusqu'au 31 décembre. Te tamit waa ministère ñëwoon na pour renouveler contrat yëpp contractuel. Loolu mooy problème bi.
Benn waxtu teg na 13 simili fii ci RFM.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Fonds monétaire international di FMI nag dafa am mbégte ci wàllu finance niñ ko yoree fii ci Sénégal. Mu nag rafetlu ñaareelu revue programme économique bi nga xam ne nag instrument bu ñuy wax coordination politique économique moom moo ko daal di jàppale. Ñu nag jàpp ne note bu Sénégal am baax na lool jëm ci programme résilience économique ak sociale ci jamonoy mbas. Ñu jàpp ne daal ci wàllu koom-koom ay jéego yu am solo la. Amadou Sabar Ba jox na kàddu gi ñi seen xel màcc ci économie financière.
Naam, mbas mi mi ngi fi ba tey, waaye li nga xam ne mooy finance réew mi mi ngi wéy di dox. Kuréel gi di Fonds monétaire international approuvé na ñaareelu yoon li nga xam ne moo soxal programme économique bu ICPE, maanaam instrument de coordination bu politique économique bi. Li waral jéego yu am solo yooyu, jàpp nañ ne mooy programme de résilience bu Sénégal, bu ñu sukkandikoo ci Bale Préra, nekk coordonnateur bu cellule communication bu ministère des finances.
Jumtukaay boo xam ne Sénégal daf ko séq ak FMI, bañ ko xaymaa nag dañu gis ne Sénégal li mu naaloon a def lépp réussir na ko. Boo jëmee tam ci mobilisation recette, impôt, douane, Sénégal tam def na ci ay jéego yu ama am solo. Wàllu bor bi tamit, Sénégal li mu engagé woon maanaam dépassé wul li ñu ko mayoon. Moo tax ba ñuy def conseil d'administration bi amul sax débat.
Jéego yu am solo yooyu Sénégal def ci wàllum finance, loolee nag du lu bees, ñu ngi ko door ci atum 2007, bu ñu sukkandikoo ci économiste bi El Hadji Mansour Samb, di xamle ne Sénégal yàgg naa nekk réew mu farlu ci li nga xam ne mooy programme économique bu ICPE.
Sénégal depuis novembre 2007 dañoo am ay finances publiques yu baax. Novembre 2007, programme yi ñu def depuis 2000 dafa assainir suñuy finances publiques. Dañoo xaw a élargir assiette fiscale bi ba pare ñu réduire suñu endettement lu bëri. Donc depuis 2007 Sénégal soxlawul xaalis FMI. Donc aujourd'hui moo tax ICP boobu toujours Sénégal muy depuis Abdoulaye Diop jaar si Amadou Ba ba Abdoulaye Daouda Diallo, on a des finances publiques vraiment très solides.
Sénégal yàgg lëkkaloog Fonds monétaire international ci programme bi di ICPE, te loolee bokk na ci li nga xam ne mooy indicateur yi nga xam ne ci la ñuy nattee lii di performance économique ak sociale. Yooyee sax bokk na ci li nga xam ne mooy taux de croissance bi. Bale Préra.
Jëm ci taux de croissance bi, dëgg la dañu nekk ci benn jamono ju metti ak mbas mi nga xam ne laal na àddina, waaye malgré loolu Sénégal dina am taux de croissance boo xam ne dafa positif.
Kër gi di Fonds monétaire international yàgg am yaakaar ci réew mu Sénégal, waaye mbas mi di coronavirus mi ngi fi ba tey.
Waxtaane wàllu mbay, ay jumtuwaay yu màgget, ñàkkub jiw bu doy waral na ba daal mbay mi taxu ko demee noonu ci dëkku kaw yi. Baykat yi nag booloo ci groupement intervillageois, ay baykatu gerte ca Combi Gandiaye. Ñoom nag am nañu ndimbal bu jóge ci gouvernement bi ci wàllu matériel bu am solo. Leexali Ibrahima Diamé.
Ay machine jiw, ay usine, matériel bu bees tàq ñu jagleel ko béykat yi bokk ci mbootaay bi ñuy duppee Groupement intervillageois des producteurs d'arachide bu Combi Gandiaye. Kii di Amidou Diop moom moo jiite cadre de concertation des producteurs d'arachide.
GIPA bu Gandiaye dañoo sàkku gunge ci état bi, formuler demande, ñu dimbale ñu nag matériel bu am solo, ndaxte lim bi toll na ci 20 semoir ak juróom, 20 huusine ak juróom, juróomi sareetu fas, juróomi sareetu mbaam, batteuse mil ak batteuse gerte. Loolu nag ne boo ko tënkee day daal di toll ci 60 unité ak ñaar.
Ci gis-gisu Sidi Ba di président CNCR, renouvellement matériel bi nag baax na lool, ndax jumtukaay yi nga xamante ne moom la béykat yi doon jëfandikoo màgget na ba jéggi dayo.
Déwén duñu bëgg su dee njiitu réew mu ngi wër réew mi di xool ni ñuy liggéey, matériel agricole bu muy jox ak tracteur yi ñuy yaakaar su ñëwee suñu tool, du ñu rëcc luñ ko fi doon indee wala ñun du ñu rëcc lu ñu doon jàppale ci bu ñu am li.
Lu mat kon 70 béykat chef de carré daañu ci bénéficié wu ci loo bu njëkk bile. Ñu koy nag rafetlu bu baax a baax, ndax jàpp nañ ne dina am njeexital bu baax ci rendement yi. Bisine Ndong béykat la di membre ci GIPA bu Combi Gandiaye.
Kontaan nañ ci lool vraiment, parce que dañ ko doon àbbi di ko jéggaani feneen. Léegi nag biñ ñu ko joxee, xam nga ne tey dootuñ ko àbb.
Matériel bi nag ñoo ko doon joxe ci teewaayu kii di directeur régional du développement rural bu Kaolack di Souleymane Diop. Moom moo xam ne nag depuis 2012 ba léegi ni le régime bi fi nekk dugal na ci diwaan bi lu mat 40 milliards ci wàllu matériel agricole. Ibrahima Diame, Gandiaye, rajo Futurs Médias.
Ñu waxtaane léegi nag campagne mbay mi ak ni mu tàmbalee. En tout cas foofa ca Fatick dafa yema mbay, ndax 120 tonnes kese ci jiw lañ fa daal di collecté ci jamono jile. Lan ma waxal mu demee noonu foofee ca Fatick ba ca Gossas? Aminata Goudiaby.
Weer ak 2 semaine gannaaw ba ñu tàmbalee njaayum gerte mi, njënd mi, direction régionale bu développement rural bu Fatick nag ñi ngi def bilan bi. Nee ñu fi mu ne tonnes yi nga xam ni moom la ñu jënd ci graine d'huilerie yi nag fi mu ne néew na loolu, ndaxte ci 120 tonnes rek la toll. Mamadou Badiane moom mooy directeur développement rural bu Fatick.
Ba ñu tàmbalee mbir mi 23 fan ci weeru novembre 2020, mu toll ni bu ñu ko xaymaa ñu ngi ci 520 tonnes yoo xam ne jot nañ ko am ci li jëm ci wàllu doomu gerte yi nga xam ne dañ ko jënd jublu ci yóbbu ko ci usine yi. Boo ko xoolee nag, wax dëgg niroo nag loo xaw a néew.
Campagne bi nag mën nañu wax ni fi mu ne ni muy doxee xaw naa yéex loolu ci biir région bi. Soo demee ca département bu Gossas sax, nee ñu fa la gën a néewee, ndaxte ba fii mu nekk 20 tonnes rek la ñu collecté ci wàllu graine d'huilerie.
Boo xoolee sax département ba ci gën a néew, nga xam ne juróom-ñaari point la, juróom-ñaari opérateur, benn opérateur donc bañ tàmbale ba léegi moo ci nekk di liggéey. Département Gossas moo gën a néewle ba léegi nag mu ngi ci 20 tonnes yu teg tuuti, loo xaw a doy waar la. Ci jiw yi daal xel mun naa dal.
Préfet département bu Gossas nag moo ngi woon ci ab tournée bu mu doon def ci point de collecte yi nga xam ne ñoom ñoo nekk foofee. La mu gis itam dëggal na yéexaay bi ñu fa nemmeeku. Saïd Fall.
Ci li jëm ci wàllu huilerie bi, waaye kenn rek moo nekk di jënd actuellement. Li mu jot a collecté mi ngi toll ci 21 tonnes d'arachide. Programme de multiplication des semences, tey jii jot nañu dajale 795 tonnes. Donc loolu day wane ne jëm ci wàllu semence bi daal mi ngi dox.
Ci région bu Fatick nag ba léegi li ñu nemmeeku ci trois départements yi moo di agréé woon nañu 94 points de collecte, waaye 18 rek ñoom ñoo ciy dox, te 37 opérateurs yi nga xam ne ñoom ñoo ñëwoon ne daañu bokk ci campagne njaayum gerte mi njënd mi, juróom-ñaar rek lañ ci gis. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
RFM bitim réew.
Maccudo Barthélémy Ngom, maa ngi la nuyu. Demal rek.
Maccudo Seydou Nourou Ba, jaaraama na.
Bisimilah ci xibaar biti réew.
Biti réew yi, Seydou Nourou Ba, ñu tàmbale ko ca Maroc.
Waaw, taw yu métti yi nga xam ne nag dafa daal di wadd foofe ca réew Maroc.
Daaw am na ay Sénégalais yu bëri yu nga xamante ni bokk nañ ci sinistre yi. 3 fan a ngi nii muy taw ca Maroc rek taw a arrêté. Leeral yi Xadim Mbay.
15 heures mooy jot ci Casablanca. Jaara ànd ak waax bu metti, donte sax du heure bi la daan faral di wàcc.
Taw bi la de, dañ ma woo léegi, dama woote léegi sama kër, ñu ne ma ndox bi dafa dugg sama néeg, moom laay dem pour ngecc ji ko nii.
Ci suba ba tey mi ngi taw ci Casablanca, te nag dafa mel ni asamaan si soppeegul ba léegi.
Day génn, day ball di dugg si néeg bi. Te comme sama bagage ci suba ma yeewoo sama PC ak yooyu mu ngi tooy. Dafa doon taw si guddi gi, ndox bi dugg, yéeguma ko. Bi ma yeewoo laa gis ne ndox bi dugg na ba si néeg bi.
Moo ne day sénégalaise bi nga xam ni yàgg na nekk Maroc atum 2011 ba tey, nee na dafa daan faral di fagaru, waaye nag dafa mel ni mbir mi kenn mënu koo sóoraale.
Parce que maa ngi nii dama obligé bàyyi sama liggéey pour dellu kër ga. Heureusement fi ma dëkk soriwul torop, Sinon naroon na gën a métti.
Taw bu méttee métti ci Casablanca, daanaka quartier boo dem rek ndox maa ngay tëbb ca biir. Fële ca marché Médina ba nga xam ni fa la sénégalais di faral di liggéeyee, Adama moom restaurateur la, moom tamit mbir mi ëpp na koy loxo.
Waaw, empêché na suñu liggéey bu baax a baax, ndax fan yii moom mën nañ ne moom dañuy xëy noonu la ñuy wàccatee, puisque xam nga bu commencé taw rek client yi moom dootuñu génn. Ku nekk da ngay toog, même boo posé waroon ñëw ndékki si wala war a ñëw añ si, doo ñëw. Waaw, fi mu ne dañu ñu ngi ci table boobu ba léegi di xaar client te mënuñoo fexe ba gis client yi, waaw.
Moo ne day ngelaw lu takkoo takku ñoo ngi koy xaar ci fan yi nu ñëw, te nag dafa ànd ak sedd boo xam ni saa su ne dafay gën di metti. Xadim Mbay, Casablanca, rajo Futurs Médias.
Waaw, ñu wutali Centrafrique. Foofee nag ñu ngi fay déposé ay recours yu bëree bëri ngir rek ñu daal di neenal élection présidentielle bi fi amoon 27 fan ci weer wi ñu weesu.
Ka fa nekkoon njiitu réew ma di Faustin Archange Touadéra, moom la ñu ne moo gañewaat ci premier tour ba. Daanaka ci 100 boo jël, limal nañ ko lu toll ci 53 ak yu teg ci suffrage bi. Nag résultat provisoire la nga xamante ni cour constitutionnelle ba moom moo ko war a dëggal fii ak 19 ci weeru janvier bii ñu ne. Waaye laata mu koy def nag, war na càmbar ñetti recours yi nga xamante ni dugal nañu ko ci cour constitutionnelle boobu. Ba tey moo leen war a càmbar ñaari recours ya. Ñaari candidat yu nekkoon ci kujje politique ba di Martin Ziguélé ak Anicet Georges Dologuélé, ñoom ñoo ko dugal. Ñetteelu recours ba nag, 10 candidat ñoo dancaloo daal di ko dugal. Loolee nag cour constitutionnelle ba war ko càmbar laata muy dëggal résultat yi. Ñoom ñëpp nag ay irrégularité la ñu ne dañ koy ñaawlu ni élection ba doon amee, ndaxte dañ gis ne am na ay bulletins de vote yoo xamante ne dañoo réer mër ba tey kenn tegu leen gët. Amit ay électeurs yoo xamante ne dañu leen doon intimider ba sax dem ci jënd woote yu électeurs ya. Ñu dem ca République démocratique du Congo. Foofu nag processus bi nga xamante ni ña nga ca ngir libérer ay prisonniers yoo xamante ne ñu ngi leen gracier woon 30 fan ci weeru décembre ci atum 2020. Njiitu réew ma di Félix Tshisekedi moom moo leen mayoon grâce. Eddy Kapend, kenn ci ñoom nga xamante ni ñu ngi koy tudd ci faat gi ñu faatoon kii di Laurent Désiré Kabila Thiala, moom sax génn na prison laata mi di jot. Am na it yeneen 22 ci ñoom yoo nga xamante ni seen loxo laale na ci assassinat wu Laurent Désiré Kabila yoo nga xamante ni daañu génn kaso ba ni ki tey jii. Laurent Désiré Kabila nag nekkoon njiitu réew mu Congo, di papay Joseph Kabila. Ñu ngi ko faatoon 16 ci weeru janvier ci atum 2001. Seydou Nourou Ba.
Ñu wutali États-Unis, Capitole, li fa musul am dañ ko attaqué foofu sax, daanaka moom mooy seen assemblée nationale.
Waaw,
mooy metti kii di doomu Sénégal foofu di Souleymane Bachir Diagne.
Waaw, moom philosophe sénégalais bi di it jàngalekat ca université bu Columbia nekk ca New York, mu ngi ñaawlu li xew, événement yi nga xamante ni ñoo amoon àllarba gi weesu foofu la ca Washington. Daal dina taxoon nag ay njiitu réew yu bëri yëkkati seen kàddu daal di koy ñaawlu, waaye ñu bëri it di laajte lan moo tax a jóg exactement ñi nga xamante ni ñoo doon manifester di ay ñooñu Donald Trump. Souleymane Bachir Diagne daal di ne dak li xew daal dalul xel, daal dina it càmbar wala boog joxoñ inefficacité bu police bu Amérique. Waxtaan la bu nga xamante ne mu ngi ko seqoon ak waa RFI, ñu jël ci ba ab pàcc.
Ma réaction a été celle d'un peu tout le monde.
Réaction bi ma am mooy comme ñëpp, réaction bi ñëpp am. Daanaka bi ma gisee Capitole bi, ay samba boy daanaka dugg fa def lu leen neex foofu, di fa dugg di def yëfu caay-caay. Man daal loolu def ma jëlee kaw. Musuma xalaat ni quand même Capitole nu mu mel yëpp ci wàllu démocratie, mel ni daal suñu assemblée nationale, naka lañ mën a bàyyee ay nit dugg fa yor ay drapeau yoo xamante ni daanaka dafa àndul dara ak démocratie. Ñoom daanaka lu ñuy symboliser sa mënuma ko expliquer fii ci wàllu lu bon ak ci wàllu négation. Daanaka daal man lu ma jàpp mooy lii daal faillite la service de sécurité yi, ndaxte dafa yomb trop nu ñu duggee ci kon Capitole boobu. Te boo xoolee bu baax, garde bi ñëw sa pour intervenir génnee samba boy yooyu ci Capitole bi, daanaka Mike Pence moo leen woo, vice président bi. Kii di Donald Trump daanaka defu ci dara. Man daal loolu moom def ma jëlee kaw ba léegi.
Que par le président lui-même.
Kàddu yi Souleymane Bachir Diagne, nekk philosophe sénégalais, di jàngalekat ci université bu Columbia ca États-Unis. Mohamed Ali Mouba moo doon tekki ay kàddoom. Ñu fàttali, Seydou Nourou Ba, ne Donald Trump daal dina publier benn ci Twitter benn vidéo ni ki démb, daal di ñaawlu nag la fa xewoon ni ki àllarba gi weesu ca Capitole ba, sàkku ci manifestants yi ñu ànd ak dal, sàkku it ci ñëpp ngir transition bi ñu def ko ci jàmm ak salaam.
Dañ ko fa sax bloqué ak Facebook.
Waaw, Facebook daal dina bloqué compte am moom Donald Trump fileeg 2 ayu bés, maanaam 2 semaine daal dootu ci mën a jot, ndaxte nañu dañoo bëgg fileeg booba nga xamante ni 20 fan la ñu war a def lii di transition ba, dañoo bëgg transition boobee jaar yoon. Moom njiital Facebook di Mark Zuckerberg dafa jàpp ne Donald Trump mun na utiliser Facebook sàkkuwaat ci ay ñoñam ngir ñu manifester, te loolee xel mënu ko nangu. Dafa ñaawlu sax attaque bi nga xamante ni defoon nañ ko ci congrès bu Amérique di Capitole ba. Jërë ngeen jëf.
Compte Cheikh moom dañ ko bloqué, waaye dañ kaa mujjee bàyyi. Jaajëf Barthélémy Ngom.
RFM Sport.
Bismillah.
Pare nga, Cheikh Tidiane, maa ngi lay nuyuwaat bu baax a baax.
Di dellu di la fay rek, am envie wax ni nguuru Yàlla rek a dul jeex. Comme dem nañ bay bloqué ay compte Facebook bu Donald Trump.
Doona war de.
Booy boo nañ tey ci àdduna te xam ne Yàlla rek ay buur.
Dëgg la.
Mi ngi noonu.
Ligue africaine des clubs champions, Teungueth FC nag moom moo ñu gën a soxal daanaka, xam na léegi yan adversaire la yam.
Voilà, leer na ndax tirage bi léegi la daal di jeex, waaye boo xoolee ñetti équipe yi nga xamante ni moom la Teungueth FC daal di bokk ak ñoom poule ci wàllu Ligue des champions, ñoom ñetti ñëpp nag ca Maghreb, maanaam dëkku naar yi, fa la ñu daal di kon bokk jógee ci poule tey bi. Jàppale nag Teungueth FC dana ko bokk ak Zamalek bu Égypte, Mouloudia bu Algérie ak itam Espérance sportive bu Tunis. Jaraaf bu Dakar moom itam xam na kan lay tasal ci wàllu barrage laata ñuy sóobu ci li nga xam te daal moo di phase de poule di Coupe de la Confédération. Ñoom itam seen tirage daal nañ ko amal ni ki tey ji suba gi. Ñoom nag ay doomu Zimbabwe la ñuy daal di tasal, moo di FC Platinum. Match aller bi nañ ko daal di amal 14 ci weeru février, foofu la ci Harare di capitale bu Zimbabwe lañ koy daal di amal, Seydou.
Ñu waxtaanee kii di maître Augustin Senghor, gannaaw nag ba ñu validé candidature am ca poste président bu CAF.
Moom nag daka daal di jaarale ci jumtukaay xarala yi, daal di def ab tweet, xamle ni que moom daal lu mu gis di gannaaw ba ñu validé li nga xam ne moo di candidature am, nee naam la maanaam pàcc bu njëkk la bi nga xamante ni daal weesu nañ ko ngir daal di jublu kon bokk ci élection yi nga xamante ni dañ ko daal di amal 12 ci weeru mars. Moom nag nee na ab dal te objectif am moo di fexe ba fédération yu bëri daal di ko jàppale ngir mu daal di kon bokk jiite confédération africaine bi nga xamante ni ma ko bëggee moo di bi nga xamante ni dafa am solidarité, am itam kattan, ba pare rax ci dolli tamit mën a doon structure bi nga xamante ni dana gën a attractif, maanaam nit ñi dañuy gën a mën a ñëw, gën a mën a jaay li nga xamante ni moo di football Afrique. Moom ki nga xamante moo di Augustin Senghor nag loolu la daal di wax ci compte Twitter am. Leneen li nga xamante ni daal mën nañ ko ci wax moo di kii di doomu Côte d'Ivoire bi di Jacques Anouma, moom itam daal nañu valider li nga xamante ni daal moom moo di candidature am. Ki nga xamante ni tamit moo di doomu kii di Mauritanie, di président fédération ba di Ahmed Yahya, moom jamono gi foofu rek moo am ay mbir yi nga xamante daal nañ ko càmbar ngir xam waaw wala déet candidature am danañ ko daal di valider. Noonu itam ak Patrice Motsepe mi nga xamante ni moom moo kon bokk di doomu Sud Afrique. Leneen li nga xamante mën nañ ko wax moo di kii di Ahmad Ahmad, moom du bokk ci yile mbir ndax dañu ko dal di gàntal. Ahmad Ahmad moom moo di président confédération africaine bu football.
Loolu ñu waxtaanee léegi ëllëg ñu war a tàmbali ñaareelu journée bu Ligue 1 fii Sénégal.
Ci bu 16h30 jotee ca centre Toubab Dialaw, foofu ñaari tali dana fa daal di tase ak ñii di waa AS Douane. Tanière Bruno Metsu ci Mbour, diggante Mbour Petite Côte lay daal doon ak Jàmbaar bu Saly. Dimanche, stade Djibril Diagne, 16h30, Génération Foot dana fa tase ak ñii di waa Stade de Mbour. Ca stade Alassane Djigo bu Pikine itam googule jamono, AS Pikine dina fa daal di dalal ñii di waa Union Sportive bu Gorée. Stade Amadou Barry bu Guédiawaye, Dakar Sacré-Cœur ak Jaraaf ñoo fay daal di tase ca stade Aline Sitoé Diatta bu Ziguinchor. Ba tey ci dimanche 16h30, diggante Casa Sports lay daal di doon ak ñii di waa Ñambur bu Louga. Ligue 2 bi itam dana daal di tàmbale lii di ñaareelu journée ëllëg di samedi 17h30, stade Lat Dior bu Thiès, Amitié FC dana fa tase ak ñii di waa Demba Diop FC bu Mbour. 16h30, diggante Union Sportive bu Wakam ak itam GFC, Guédiawaye Football Club dañ ko daal di amal stade Amadou Barry. Duc dana fa tase ak ñii di waa Renaissance bu Dakar. Stade Massène Sène ca Fatick la daal di nekk.
Entente Jeunesse Fatickoise dina fa tase ak ñii di waa Sonacos bu Bawol dimanche stade foofu la ca Ndar. Diggante Linguère bu Saint-Louis lay daal di doon ak ñii di waa Port, stade Fodé Wall. Foofu ñi nga xam te ñoo di waa Kër Madior bu Mbour dañ fa tase ak ñii di waa Thiès FC. Altine la ñu ko fas yéene kon boog jeexal. Africa Promo Foot dana tase ak ñii di waa Jamono bu Fatick ca stade Ibrahima Boye. Ñu daal di enchaîner ak championnat bu Espagne. Seen 18e journée danañ ko daal di door niki tey jii ci ngoon, diggante Celta Vigo lay daal di doon ak Villarreal. Ci Allemagne, 19h30, 15e journée, Borussia Mönchengladbach dina daal di tase ak féete ci place bu njëkk bi di équipe championne en titre di waa Bayern de Munich, Seydou.
Ñu jeexale ak basket.
Basket ak Baba Tandia mi nga xamante ni moom moo di président bu Saint-Louis Basket Club. Moom nag fi mu toll nii ma ngay dànkaafu fédération basketball mi nga xamante ni daal dafa njorti ni dañoo bëgg a profité ci décision yi nga xamante ne état bi jël na ko ngir xeex mbas mi di couvre-feu ak yu ni mel, ngir daal di kon bokk dàq li nga xamante ni moo di ubbite saison bi. Ñoom nag ëllëg lañ ko fas yéene amal. Ñu daal déglu kon bokk Baba Tandia ci kàddu yi nga xamante ni yëkkati na ko.
Couvre-feu bu mu def sur Dakar ak Thiès, vraiment bu fekkee mën na nasaxal progression Covid bi, eh bien dañ ci ànd, ñu ànd nañ ci. Maintenant li ñuy wax rek moom mooy début championnat bi nga xamee ne c'est prévu pour le 9 janvier, dañuy avertir solennellement rek président fédération que bu mu ko remettre en cause, parce que xam nañ ne que kees bi amul xaalis, comme day jouer à huis clos, donc amul recette. Parce que démb réunion bi jéem na nasaxal sax arbitre yi, di leen wax ñu wàññi seen indemnité, parce que keesu fédération amul xaalis. Club yi, transport yi ñu leen war a jox, ñu jéem ci dugal seen participation. Ñu ngi jéem a jaay ay carte 2000 francs xaw ma ko. Dama ne la loolu suñu yoon nekku si. Ce que nous demandons, c'est que bu mu jéem a laal dara, parce que ñun à Saint-Louis tey, sur les 3 mois de préparation yu nga xamee def nañ ko, eh bien ñu ngi si presque 50 millions yu nga xamee ne grâce suñu sponsor ñoom ñoo ñu jàppale ci kaw loolu. Donc nous avons à peu près ay 14 joueurs yu nga xamee ne Saint-Louis daf leen jël en charge, loger leen, ah ñu leen di nourrir ba pare di leen fay. Alors donc il est hors question que xaalis boobu ñu koy sànni ci bal bi. Donc dañ koy wax solennellement et dañ koy avertir solennellement, mais début championnat bi bu mu si jéem a ndax sax, parce que mun na profiter ci occasion boobu pour arrêter championnat bi, parce que tout simplement pour ça et ça et ça, et nous savons que moom dafa am problème xaalis. Maintenant nag moom mooy président fédération, moom moo xam fan lay jëlee xaalis, da koy dem wuti, wax bi mu jeex et puis mu bàyyi ñu ñu liggéey ngir Yàlla li lay war a suul.
Gannaaw nag daal di nañu jokkook njiitu fédération sénégalaise bu basketball di maître Babacar Ndiaye. Moom nag la mu xam ne ni moo di moom coow li du ci dugg, du polémique ak kenn. Rax ci doole nee na daal jox na rendez-vous ëllëg ñëpp ñi nga xamante ne daal bëgg nañu basket, ndax saison bi dina ko door bu soobee Yàlla ëllëg di samedi, incha Allah.
Jaajëf Cheikh Tidiane Diagne.
RFM.
Comptoir commercial de plomberie du Sénégal, CCPS, Electronic Corp ak seen marque bi di Beko, Universel Pousse ak seen savon de Marseille créole ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Xeer wuy tey aw sàkket da cay daru ñàpp. État bu Sénégal caaxaanul ci matuwaay yi mu jël ngir xeex mbas mi. Sud Quotidien ñu dëkkoo gën a taral sax, léegi amatul fenn foo xam ne may nañu mu dem fa ci réew mi te du masqué wu. Transport public yi it jël nañu dogal wàññi limub nit ña cay nekk. Ay ngénte, ay céet, ay jàng ba ciy défilé, état bi nee na bëggatut a gis lu ne mel ci réew mi guddi ñu toll. Le Quotidien nañu état bi yokku na loxoom, tere na lépp di ndaje ba lu mën a indi ay dajaloo, mu di luuma yi, di xew-xew yeeg jàng yi, amu ci dara loo xam ne bëggati na koo gis ci réew mi. Soleil national xëy di dëggal xibaar bi ba bindal ñu ci xëta mu njëkk ne matuwaay yi état bi jël ngir jëli fi coronavirus bi gën nañu koo taral. Kenn dootu taxawate ci kaar yi. Kaar yi Dakar Dem Dikk la ñu yeb léegi, seenub lim dañu koy yemale. Yéenekaay bi nañu ministre des transports di Mansour Faye moo ko wax démb bi gouvernement bi doon jano ak journaliste yi. Journal Vox Populi nañu ministre intérieur di Antoine Félix Diome forcé na sénégalais masqué yi, nee na nañuy masqué wu léegi fa la force, mu di ci bureau yi, ci marché yi ba ci mbedd mi sax, loolee ci diirub 3 weer. Moom ministre intérieur Antoine Félix Diome, Walf Quotidien nee nañu bi muy wax démb ci manifester yi woon ci dëkk bi joxu ko benn solo, waaye terewul mesures yi nga xam ne état bi jël na ko ci xeexum coronavirus bi caaxaane wuñu ko, dañu ko gën a taral. Xibaar bi ñu Walf Quotidien yeggee, li koy firndeel mi ngi ci Source A. Ngir yamale ñaxtukat yeeg ñiy manifester contre couvre-feu bi, tax na ba ñu yebal commando yi ci quartier yi manifestation yi di am, quartier yi gën a tàng ci dëkk bi. Source A boole ko ak xibaar bu mu nangoo ci waa DIRPA, ñu cay xamle ne li dugal l'armée bi ci yëf yi moo di dañoo ñëw ngir jàppale si police ak gendarmerie. Ci jamono jooje, ministre intérieur di Antoine Félix Diome, journal bi nee nañu moo ngi wane boppam bu baax a baax, moo ki gaayam. Teg nañu loxo lu ëpp 50 nit. L'Observateur nañu 132 la ñu jàpp ci ñàkk wàccuk état d'urgence bi. Ci ñooñee ñu jàpp, L'Observateur nee nañu rappeur bii di 10 000 problème ca la bokk. Lu jege 2000 gendarme ak i policier, yéenekaay bi nee nañu moom la ñu engagé ngir ñu fexe ba askan wi respecté état d'urgence bi ak couvre-feu bi. Journal bi nañu waaye nag loolee lépp taxul manifestekat yi teggi seen tànk. Ay manifester am na démb ca banlieue bu Ndakaaru, gis nañu ko ca Grand Yoff, gis ko ci cité Bissap, gis ko ca Lansana. Waa Médina daal lañu seetlu ne guddig démb.
Gi yënguñu yëngaluñu, lu yëngu lu ne la ko yëngala ko ëpp doole. Li waral li lépp di coronavirus bi, vaccin di ñàkk ba ñu cay yaakaar. Ministre de la Santé Abdoulaye Diouf Sarr mi ngi xamle ci Vox Populi ne Sénégal dana ci def kemtalay kàttanam ba wuti ñàkk yi ñëw ñàkk waa réew mi. Suur soi nañu Maam Njare di Abdoulaye Diouf Sarr wax na ne ci weeru mars gi di ñëw ci la ñu war a jot ci ñàkk yu njëkk yi. Le Quotidien nañu nee na it commande vaccin yi dinañu ko jébbal njiitu réew mi àllarba ji di ñëw. Enquête dina kay nañu ñàkk yooyee ñuy wax ak ni ñu leen war a doxale ba léegi suñum réew di Sénégal taxawaay bi mu ci am dese naa leer, ndax bu weesoo li ñuy séentu ci initiative COVAX, kilifa yu Sénégal yi ñoo ngi seet seen pexe bopp ngir mën a am yeneen i vaccin. Abdoulaye Diouf Sarr nañu li ñu fas yéene moo di dem wuti vaccin yi gën a efficace ngir aar suñu askan. Askan wi yépp ñu amuk jaaxle ci mbiri xale bu jigéen bii di Jaari Sow. Ubbi L'Observateur. Jaari Sow benn doomu Sénégal bu jigéen la newoon ca France, moo gagné woon concours général 2018 2019, di jàngee ci lycée Louis le Grand ba ca Paris. Moom Jaari Sow dafa réer ay mbokkam ne ba ñu jugee ci feetuk Noël yi ak léegi, journal bi nee nañu kenn xamatul ci moom dara. Serigne Mbaye Thiam mi di appareil am di leeral ci L'Observateur ne mobilisé nañu service yu ambassade yi ak yu consulat Sénégal bi ba ci police bi sax ngir ñu fexe wër Jaari Sow ba gis ko. Ñu gis ci xët bu njëkku Libération beneen xibaar bu yéeme te doy waar. Yves di doomu France bi ñu boomoon ca Saly ga ca Mbuur, ñi ñu njoxt ne ñoo ko faat, yéenekaay bi nee nañu teg nañu leen loxo. Ci Ndakaaru gi lañ leen jàppe, juróom-ñaari suspect lañu. Brigade gendarmerie bu Mariste moo leen jàppe woon. Watab Dacia ba ñu sàccaale woon, Libération nee nañu moo leen feeñal.